8 waxtu, salaamaaleykum. Li gën a fees ci boobu xibaar yi: lakk gu metti gu am ci marché HLM ca Géejawaay. Ousmane Sonko sortie bi mu def niki démb, mu des na ko faram-fàcce ci xibaar yi. Wax itam ci syndicat Ànd Gësëm mi annoncé grève bu 48 heures. Lu mooy loolee, liggéeykatu Sotrac yi ak ama bu Sénégal ak SIAS, ñoom itam di sàkku seen 13 milliards yi ñu leen ameel. Toftal ci xibaaru sport bi ñu ànd ak Alamine Senghor, di ndax képpe xibaar yi yéene kaay ak El Hadj Ahmed Aïdara. Aleykum. Dimanche bi dañu gis bi 23h jotee lakk gu metti gu am ci marché HLM ci Géejawaay. Dégâts ya metti na lool. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Wade, nekk commerçant foofee ca marché ba, ñu teewlu ko ci micro Baye Ndonga Fall.
Suñu marché bi moo doon lakk, marché Sam moo doon lakk, lakk bu metti vers 23h15 yooyu noonu, 23h15 lu commencé woon doon lakk. Ñu yéex kaa yëg nag. Lu lakk mi nag, lu ko waral ñaari place la, ñaari place. Benn mooy courant yooyu ñuy taqale rek marché bi. Xam nga taqale courant bi rek, kii xëccal kii, kii xëccal kii, mu am benn fissure nag, mu jàpp benn place bi. Xam nga maay côté boobu yëpp ay bant la, mu jàpp benn place bi. Te tey dafa ngelaw, mu commencé nag di boy nànk nànk. Te marché bi, circuit bi, xam ngeen nu mu demee. Oto sapeur sax wallahi mënul dugg ci marché bi, oto sapeur mënul dugg ci marché bi, amul fu mu jaar. Dafa mujjee wiiri ci ginnaaw, taxaw taxale raakool yi ñu dugg. Te marché bi amul sax liwu foo xam ne incendie pour ndox bu fa liyee ñu fay ko, amu ko. Marché bi daal doy na waar, doy waar boo xam ne lakk bi jéggi na dayo, kenn mënu la wax nii la demee. Place yi jot a tàq lépp a boy, amul lu ci bu ci bagage bu ci génn. Jaaykatu ginaar yi, seen ginaar yi dañoo dee. Ku dugaloon 100 ginaar, ginaaram yi dañoo dee, dañoo dee. Dañuy taqale fil di xëccu, loolu lañ war a jug ci marché bi. Marché bi benn amul fu sapeur jaar, amul foo mun a fayee lakk-lakk, amul dara.
Muy kenn ku doon seede di commerçant ci marché HLM bu Géejawaay boobee lakk. Ousmane Sonko démb daa gonto woon jàkkaarloo ak ay militant wam, muy militant yu Pastef, ngir ñu koy laaj ci question d'actualité, mu leen di tontu. Waaye ci njëlbéen wax na itam ci congu gi Amérique congu waa Iran, daf ko ñaawlu. Ñu teewlu kàddu yi Ousmane Sonko.
Mbokk yi, àdduna bi jaxasoo na, ñun rek a ko comprendre gul. Bu ñuy seetaan di xew ci àdduna bi, ci ay commentaire la yem. Xamuñu ni lépp lu xew foofu, impact bi mun a am ci suñuy réew ak suñu développement ak ci ëllëg. Ndax nit du soppiku. L'être humain est un prédateur, la majorité des êtres humains sont des prédateurs. Li andi woon ci ay jamono ay nit jaaxle ca fa ñu dëkk, seen suuf doyul, ñu soxla yaatu ba jël seeni gaal wër fu nekk, dem seet yeneen suuf yu ñu coloniser. Balaa loolu ñu seet yeneen suuf yoo xam ne noot nañ ña fa ne, di leen jël di leen jaay en tant que jaam, yóbbu leen ci yeneen continent ñu dem liggéey. Loolu taxoon ñu demaat ba ñëw jël suuf soosu ne ñoo ko moom, muy colonisation. Loolu du mus a dañ, te ñu xam ni ba léegi rawuñu ci loolu. Àdduna mën na doxaat ba nit ñi dellu si waat. Te dégg ngeen kenn ci kilifa yi, mooy ku ñuy wax Marco Rubio, di benn kilifa ci États-Unis, dafa wax ni dañoo war a delloo si waat colonisation. Tey ñooñu bu ñu demoon ba jaaxle, ndax dañoo am seen mode de vie, am benn niveau bu ñu tàmm ci richesse ak yu demee noonu, bu ñu demoon ba xam ni loolu mënatuñ koo am, te jàpp ni Sénégal am na alal goo xam ne mi ngi fi, lan moo leen tere tey ñu ñëw ci seen doole, ñëw nangu Sénégal, comme tey ni ñuy attaqué ay réew, di rey seeni président, di jël seeni président yóbbu leen di leen tëj? Noonu la amee ci ñeneen ak ñeneen, ci képp koo xam ne am na doole.
Muy kàddu yi bàyyeeko ci Ousmane Sonko. Yokkaat na ci itam ci wàllu politique, digganteem ak président Bassirou Diomaye Faye. La mu ko xamal mooy en tout cas àndul ci posture politique gu coalition Diomaye président. Noppi na itam bu fekkee laaj na ko mu doon chef de l'opposition. Ñu teewlu Ousmane Sonko.
Ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko di njiitu Pastef les Patriotes janoona ak Sénégalais yi ci dibeer bi, jaarale ko ci benn jotaay bu ñu dippee Waxtaan ak. Mu am ci jamono ji ñuy njort ni am na réeroo ci diggéem ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu indi ay leeral ci seen diggante, ci taxawaayam bu dee daa nar a dem ci kuje gi, ak gis-gisam ci coalition bi di Diomaye Président. Lu jëm ci mbiicoog mbaaloo bi am ci diggéem ak njiitu réew mi, ilimaanu jëwriñ indi na ci ay leeral, ñëwaat ci taxawaayam bi mu war a am bu dee sax gis-gis yi dafa wute.
Je ne me focalise pas sur un poste particulier et je n'essaie pas de faire de l'ombre au président de la République. Le président de la République a son canal, am ses attributions, j'ai mes canaux. Kenn ku ne mën na exister sans pour autant que keneen ki bañ a exister. Su ñu jàppee ni pour que le président existe, il faut que le premier ministre disparaisse, foofu juum nañu. Chacun doit pouvoir exister de par les attributions qui sont les siennes, mu mat ko sëkk, def ko, keneen ki jàppale ko ci mu réaliser li mu war a def.
Ci yëngu-yëngu yooyee ak wuteeg gis-gisam ak njiitu réew mi, Ousmane Sonko wax ni dina assumer bu baax taxawaayam ci kuje gi bu dee dafa tàkkalikoo ak njiitu réew mi, tey fàttali ni Pastef lépp lu ko waroon matale na ko.
Si le président n'est pas aligné à son parti te ñu bokk di gouverner, on est dans une situation que je qualifie moi de cohabitation douce.
Parce que parti ba moo yor majorité Assemblée nationale, moom jusqu'à preuve du contraire moo yor premier ministre ba keroog président ne premier ministre bëggatuma. Kon suñu demoon ba bokkuñu gis-gis ci ñu war a yore réew mi, on est dans une cohabitation douce, raisonnable et raisonnée. Suñuy contradiction ñu koy gérer, di essayer seet li nga xam ne mooy les convergences, ñu dem. Bu rupture amee, on sera soit dans une cohabitation beaucoup plus corsée ou bien Pastef redevient un parti d'opposition. Pastef amul problème ci lenn ci loolu.
Lu jëm ci coalition Diomaye Président, moom ilimaanu jëwri ni muy àddu njoñu Pastef tey wax ni amul kenn ku ko mën a tiital ci langu politique bi.
Militant Pastef yi dañu xamul ñoom li ñu yor. Mais regardez ceux qui sont dans cette coalition là. Kan moo ci mën a gagner benn cabine téléphonique?
Ci jamono joo xam ne coow li mu ngi bëri lool ci boppu nguur gi, moom ilimaanu jëwri ni Ousmane Sonko di fësalaat taxawaayam ak bëgg-bëggam jëm ci parti bi di Pastef les Patriotes, di wax ni taxaw na temb ngir défendre ay principe am, mu nekk ci biir nguur gi mbaa sax mu nekk ci kujje gi. Muy ay kàddu yuy ñëw di leeralaat dooley Pastef ak ay pexem ngir mën a am ndëgërlaay bu mat sëkk ci langu politique bi.
Ndongo Fall, maa ngi lay jaajëfal. Ci ñu bokk ci coalition Diomaye ki nga xam ni mënuñoo gagné sax cabine téléphonique ngir ay parti néew doole ba noppi bëgg a yàq vision Pastef ak ni ñu bëgg a doxale réew mi. Saa su nekk éventuel changement ak réforme mun na am ci biir primature. Bu boobaa lu ci doon taxawaayu Ousmane Sonko? Question la, nañ ko déglu.
Ñu ne premier ministre super fort, man je suis pas un premier ministre super fort. Man maay le premier ministre bi gën a néew pouvoir. Dem leen ngeen jël le décret de répartition des services bu Abdallah Boun Dionne ak ñi ko jiitu ci premier ministre ba bi ñuy tas primature, parce que bi ñu dellu see primature jotuñoo def yooyu. Donc sooy jël baromètre, da nga koy jël foofu, di ngeen gis ni maa gën a néew ay pouvoir ci premier ministre yi fi jaar. Bëri na ay services yoo xam ne mi nga woon primature, tey ma nga présidence de la République. Réclamé wu ma ko parce que man xëccoo ma pouvoir. La primature n'est pas forte parce que dañ maa jox ay super pouvoir. La primature est forte parce que man maa fa nekk. Man aw ma plus de pouvoir que premier ministre yi fi jaaroon. Ñoom ñoo ma ëppoon pouvoir dans les textes. Man duma koo xam ne dañ lay jox nga nekk fii di damay sax oui monsieur nangam. Déedéet, damay def li ma war a def. Président jox naa ko cër ba mu mat sëkk. Moom mooy président de la République. Lu mu wax ma ne ko son excellence monsieur le président de la République. Waaye ni mu amee ay pouvoir ci constitution, noonu la amee ay pouvoir ci constitution. Man tam nit ñi dañoo foog ni premier ministre benn appendice la. Déedéet, constitution da ko jox pouvoir. Il est le chef de l'administration, il est le chef du gouvernement et il conduit la politique de la nation. Loolu kan moo ko ëpp cër? Lenn moo ci des mooy président moo yor décret, mooy nommé. Bis bu ma wooyee ne ma bëggatuma nga nekk premier ministre, ma dellu toog. Mais je suis le premier ministre du Sénégal te dama koy xool leen premier ministre France wala feneen ak feneen. Est-ce que xam ngeen ni en France le président n'a pas l'initiative de la loi, c'est le premier ministre? C'est le premier ministre qui définit la politique de la nation en France. Ñooñu ñoo ëpp pouvoir foofu ko suñu premier ministre yi. Am na ay réformes yu war a ñëw, nee nañ dañuy changer lu bëree bëree bëri. Man réclamé mu benn pouvoir, man li ma yor doy na ma sëkk. Te réforme buy amit, parce que léegi damay dégg président de la République ne je veux un premier ministre super fort. Réforme du président de la République moom moo naan je veux un premier ministre bu mel nii wala ne. Réforme yi, c'est pas pour le président, c'est pour le Sénégal. Réforme yi suñ koy def, duñ ko def parce que le président lii la bëgg ou le premier ministre lii la bëgg ou diw ou diw. Et aucun d'entre nous n'a le pouvoir seul de déclencher des
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko, mi yokkaat ci ay kàddoom itam ci lu jëm ci ndogu luy président Diomaye Faye invité ay coordonnateurs départementaux, ay députés, ay DG. Jàppoon na ni loola du mooy idée bi gën te xelal na ko Diomaye, da koo dégluwul. Ñu teewlu Ousmane Sonko.
Barki démb bi ma président ne dafa bëgg a gisee ak député yi, dama ko ne président, loolu c'est pas une bonne idée, su ma sañoon ñu bañ koo def. Moom defe naa fàttali na ko député yi barki démb ci liñ ma wax. Ma ne ko su ma sañoon ñu bañ koo def. Ñaar yi moo tax ma wax ko. Benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba, ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateurs yi. Ma ne ko loolu lu baax la. Li tax may nangu loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi, ndax moom président Diomaye mënul gisee ak waa parti bi lu dul man joxe naa sama accord, parce que ci wàllu parti bi man maay kilifa parti bi, ci wàllu état moom mooy kilifa état bi. Mais su ma ko nee déedéet te bañ ci, day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi. Mu def ko coordonnateurs yi. Bi ñu génnee ci waxtaan bi, li ma ci dégg ci ay remontées, amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception. Bi ma waxee bu député yi, ma ne ko ñaar moo tax ma jàpp ni mën nga koo bañ a def. Bu njëkk bi mooy ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique. Kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel teeru bi wala feneen nga loué fa, ngeen def ko fa. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom, mën na koo bañ a jar.
Parce que député yi, xam naa leen, ñoo ëpp liberté. Te Assemblée nationale dafay former nit politiquement. Di nga gis koo xam ne ku sedd la woon sax, mais bu demee assemblée def fa diir rek, politiquement da koy former, mu xam liberté, jàng li ñuy wax joute politique, mooy wax jëflante ci politique, wax ñu tontu la nga waxaat. Mu insister ne moom il tient à les rencontrer. Te comme ndogu lay invité, nit ku nekk fa nga dëkk ngay invité ndogu, te moom palais la dëkk, kon suy invité palais lay invité. Ma ne kon jarul may bañ ma ngoñ ci bañ bi, parce que day mel ni damaa bëgg a dox diggante mag parti. Ma bàyyi mu dem, ñu dem toog waxtaan. Loolu permettre na tey nit ñi xam nañ ni mbir mi du mbir diggante Ousmane ak Diomaye, déedéet, diggante parti bi ñuy wax Pastef la dans sa totalité. Mën na am ay benn benn yuy essayer jouer yenn jeu yi. Dégg naa kenn benn député naan ay bu ñu déclenché ay confrontation fii. Confrontation amu fi. Double jeu la nit ñi war a bàyyi. Confrontation amu fi. Pastef mënul confronté wu ak benn nit boo xam ne militant la ci parti bi te loolu la wootewu, mënul ne. Donc confrontation amu fi. Mais baax na nit ñi xam ni bi ma njëkkee wax, ñu bëri jàpp nañ ni am na ñu ma ci mere woon sax, mais man xamoon naa lu kenn xamut, gisoon naa lu.
Muy Ousmane Sonko wax na itam ci lu jëm ci coalition yi ak itam li mën a doon ëllëgu yooyu lay coalition. Joxe na xalaatam ci li mën a doon ëllëgu Pastef itam. Ñu teewlu ba tey Ousmane Sonko.
Souvent, je dis que cette coalition-là n'est pas en compétition avec Pastef. Elle est
Damay faral di wax lu bari ni coalition boobu nekkul compétition ak Pastef, ndax dama jàpp ni compétition bi muy def moom ak yeneen parti yi la. Bu fekkee démarche bi ñu amal mooy jëli ñi nga xam ni ñoom ñooy ay maire yu nekk ci parti bu APR, kon man manees na jàpp ni loolee ab xeex la boo xam ni ci diggante parti boobu la ak ñi nga xam ñoom ñooy waa APR. Loolu kon suñu yoon nekku ci. Man jàpp naa ni benn compétition amu fi. Pastef moom mooy Pastef. Ni ñu meloon démb, noonee la ñu mel tey, te jàpp naa ni loolee dafay gën a may doole ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa Pastef. Pastef moom parti la boo xam ne ni balaa muy yëngu rek nga laal ko. Bu ñu amul sax benn défi, ñun ci boppam ñooy créer suñu ay propre défi ci suñu biir. Kon mënees na jàpp ni loolee moom aubaine la boo xam ni ci Pastef la bokk. Bëggatuma dégg benn yoon militant bu Pastef di wax coalition boobu. Kon jàpp naa ni ñun war nañu mën a gën a concentré wu ci suñu liggéey ak Pastef, ndax man ñooñu jàpp naa ni dañuy rayante seen biir bu fekkee sax dinañu wéyal seen coalition boobu, ndax jàpp naa ne ñun Pastef moom dañuy wéy di gën a am taxawaay. Xool leen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boobu les coalition, ana kan moom moo ci mën a gagné cabine téléphonique? Bu leen déglu coalition bu leen topp coalition bi. Ñun li nga xam ni moom la ñu bëgg mooy fexe ba gën a jëmmal suñu parti. Bëggatuma dégg benn yoon ñuy wax waxu boobule coalition. Loolee nag nekkul ci suñu deret.
Je ne veux même plus qu'on soit là à dire la coalition de X ou de Y. Ça, c'est pas l'ADN de
Mu nekk noonu di kàddu yi Ousmane Sonko. Loolee lépp di ay extrait yoo xam ni suñu ay reporter Ibrahima Khalil Diémé, Baye Ndongo Fall, Khalifa Fall ñoo ko dajale ci sortie bu am solo bi Ousmane Sonko def ni ki démb, jàkkaarloo ak militants yi ak peuple bu Sénégal. Ñu ubbi waneen xët ci xibaar yi, wax ci syndicat Ànd Gësëm. Nee nañu daañu décréter grève 48 heures. Lan moo tax? Issa Gueye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko Baye Ndongo Fall.
Ànd Gësëm, ci ndajab xayma bi ñu amal tey ji ci samedi bi, dañoo décider ne dañuy yokk xeex bi, ndax nag gouvernement bi war a taxaw indi tontu ci laaj yi nga xam ne ñu ngi ko teg ci taabalam, defu ko. Waaye lim ñu indil mooy xëy di dagg sunu salaire yi ak tamit di yàggal xeex bi ak bañ ñoo indil tontu ci laaj yi nga xam ne teg nañ ko ci. Loolu nag moo waral ñu ne dañuy gën a dëgëral xeex bi ci weeru mars bi ñu nekk, war a tàmbali suba. Xeex boobu nag ñu ngi koy tënk ci ñetti ponk. Ponk bi ci njëkk rek mooy ay assemblée, maanaam ay ndaje ci département wu Sénégal yëpp ngir gën a xamale xeex bi, waaye aussi def ci ay communication pour xamal waa àdduna bi yëpp lan moo waral ñuy xeex. Waaye loolu aussi dañ koy booleeg ay grève, maanaam alxemes bu jot ak àjjuma bu jot ba keroog weer wi di dee. Waaye ginnaaw loolu aussi dañ ne dañuy bank suñuy loxo, bank suñuy tànk, dootuñu dem wuy ji gouvernement bi wala boog suñu njiitu ci biir hôpital yi, moo xam muy réunion de coordination, moo xam muy réunion de staff, moo xam muy supervision wala formation. Su ko defee, bu ñu demee ba le 31 mars, ñu def évaluation ci juróom-ñetteelu plan d'action boobu nag. Waaw, loolu nag li ko indi te waral ko mooy dañoo seetlu ne gouvernement bi jógul pour indi saafara ci sunu jooy yi, waaye dafa jóg pour gën ñoo dóor ci dagg salaire ak yu mel noonu. Waaye dañoo xamul ñan la ñu jàkkaar lool, moo tax ñuy jéem a dagg seen salaire, yaakaar ne loolu dina leen tax a bàyyi xeex bi. Di wax rek ne dañuy def appel ak sunu ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci syndicat bi, que ne nañu gën a jàpp, xam ne dëgg mooy mujj, te incha Allahu nañ am ndam ci li ñuy xeex.
Mu nekk kàddu yu bàyyeeko ci kon Issa Gueye, tënku rek ci grève wu liggéeykat nekk ci wàllu santé, waa ama Sénégal SIAS. Ñoom itam ñu ngi nekk ci di yëglu ndax ñu fay leen seen 13 milliards francs CFA yi ñu leen ameeloon di seen ay ndàmpaay ginnaaw bi ñu sàkkale pexe seen entreprise yi ñu doon liggéeyee. Ousseynou Diop membre la ci syndicat ex travailleur ama Sénégal, ñu teew lay kàddoom.
Social bi ñu tegoon ak les centrales syndicales, dañu defoon évaluation des anciens travailleurs de l'ex-SIAS, de l'ex-Sotrac, de l'ex-AMA, chiffré déjà seen xaalis. Bon, ñu ni woon kon léegi ce qu'on va faire, daañu ko fay loi rectificative financière. Mais malheureusement, loi rectificative financière boobu jàll na Assemblée nationale et ba léegi jusqu'à présent amul benn information boo xamante ni clair na, teg nañ ko suñu loxo pour que ni vraiment pare nañu pour vraiment solder ce dossier là. Donc loolu mooy aujourd'hui suñu problème. État daal ba léegi nii actuellement mënaguñu am benn officiellement ni moom il est prêt à payer, parce que bu fekkente ni da nga nekk position wu fay, crois que ni boo jigee ak ay nit ba joxe ay date, bu date yi ñëwee, même bu fekkee fayoo, war nga mën a joxe ay justificatif. Mais état dafa ne tekk tekkaaral. Ñun nag duñu mës a lâcher, parce que c'est des droits, réclamons et nous allons continuer à réclamer. Mais du yàgg tuuti dinañ ci tenir une assemblée générale, xool lan mooy le tenant et les aboutissants. Bu laajee ay marche, on le fera. Bu laajee ay sitting aussi tamit tamit, on le fera. Et leneen lu mu laaj ko si levier boo xam ne mën nañ.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñi dëkk ca diwaanu Saint-Louis, ca Langue de Barbarie wala goxu Mbàcc, nee nañu ci frontière Sénégal ak Mauritanie, Mauritanie dafa bëgg tabax benn poste de police boo xam ni ñoom selon ni ñu ko xalaatee doonul li gën ci wàllu aw dëkkin. Nan lañu mën a comprendre loolu le? Ahmed Sow moo yor kaddu ñu dëkk ca goxu Mbàcc pour ñu comprendre nan la expliquer boobu la construction poste de police bu Mauritanie.
Tiitaange gi nu tiit tey, sunu yaay yi nelawatunu, Sunu ay doom, Sunu ay mag, sunu ay rak, te dara waralu ko du dul.
Sow jàppandiwul. nañ ci dellu soit. Amal ay set setal ni ki itam taxaw dëkk ba ba mu mën a dalal xewu am solo woowele. Dinañ ci dellu soit ci suñu yeneeni xibaar. Juróom wala célébration dimanche bi, bis bi nga xam moom lañ jagle lu jëm ci wàllu maladie rare, occasion la ci ñu càmbar xool xeetu tawat yoo xam ne bariwul waaye man di def ay njombe. Loolu itam dinañ ci dellu saat ak ci yeneen i xibaar ci bis boobu, gëdd bi nga xamante ni bii jox nañu ko ko. Ci wàllu bitim réew, xeexoo diggante Palestine, diggante Israël ak États-Unis, attaque Irak. Irak moom fayu ak juróomi réew muy Dubaï, Abu Dhabi, Bahreïn ak Qatar, niki itam Israël mi sooka xeex bi. Jamono ji tembe nag ci Tel Aviv bari na lool ay missile balistique yu Iran yoo xam ni daanu na fa. Am na itam ñu bëri ñu fa faatu, toll nañ ci juróom-ñeent lim ba nee nañu lu mu néew néew. Israël nag ci wàllu riposte ma ngay fayu, def ne bombardement ca Liban, ca pàcc ga ñu foog ni dañu féete ak Hezbollah bi ànd ak Iran, rey nañu fa lu jige 30 nit. Boobu la xeex yëpp des na ci dellu saat ci suñu yeneeni xibaar. 21 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ca doxalal sport.
Macha Allah, ñu doore ko ak wàllum basketball nga xam ne kon Sénégal am na ndam bu am solo ni ki démb seen diggante ak kon équipe bu République démocratique bu Congo, mu ñeel nag ñaareelu fenêtre li ñu duppee éliminatoire basket 2027 nga xam ne foofee ca Doha ca Qatar la ñu ko war a amale. Mu nekk it loo xamante ne lu am solo la kon foofu kon Sénégal ca stade Diom Marius Ndiaye, gaynde Sénégal wane seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante moom moo jëm ci ndam ba ñu am ni ki démb. Kon mu nekkoon ñaareelu ndam bi nga xamante ne am nañu ko ci ñaareelu fenêtre bi ci groupe B bi, ndax ñu fàttali kon Sénégal ci njëlbeen ba équipe bu République bu Côte d'Ivoire moo ko daan, ca mujjante ba mu mujjee daan kon équipe bu Madagascar, daan it équipe bu République démocratique bu Congo. Match bu am solo boo xamante ne kon ni ki démb la daal di am foofee ca stadium Marius Ndiaye. Yeneen groupe ya ak résultat yi ci daal di nekk dinañ ci ñëw xëy na ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Waaye jàppale ne ci wàllum football, yeneen ci discipline wala sax ci wàllu football ak Sénégal, championnat bi ñu ngi koy wéyal ba léegi 17eelu fan bi. Kon jàppale ne door nañu ko ba jeexal ko sax ci week-end wi ni ki démb kon ci dibeer gi ci li nga xam moom mooy championnat bu Sénégal ci Ligue 1 bi. Ni ki démb Walidane moom moo daan équipe bu Sonacos. Teungueth FC ak Linguère dañoo daal di tembo, ku nekk dafa dugal moromam benn but. Guédiawaye ak US Gorée naka noonu it score boobu la ñu daal di am. Stade de Mbour ak Génération Foot, loolu moo dox seen diggante.
Casa Sports foofee ca stade Aline Sitoé Diatta ba léegi amagu fa ab défaite, 9 match 9 victoire la daal di am seen diggante ak HLM, wala saa yi match nul yoo xamante ne am na ko ci classement Ligue 1 bi. Jàpp leen ne fi mu ne nii kon équipe bu AJEL bu Rufisque moo nekk ci bopp raw gàddu gi, toftal ci nag US Gorée bi nekk ci ñaareelu place gi, Teungueth FC ci ñetteelu place gi, Guédiawaye ak Cambérène ba léegi ñoom ñoo nekk club relégable bi. Deuxième division bi, Jàmbaar moo nekk ci bopp raw gàddu gi, AS Douane naka noonu SMA FC ñoo nekk ci ñaareelu ak ñetteelu place gi. Championnat yu nekk ca Europe, ñu jàpp ne kon Barcelone jëlaat na bopp raw gàddu gi ca Liga ba. Xaarandi kon match bu Real Madrid ci kanam lay doon, incha Allah, bu 20h jotee. Real Getafe ca France, doomu réew Sénégal bi di Habib Beye ak Marseille am na ndamam bu njëkk gannaaw bi ñu ko tabbee coach bu Olympique de Marseille ni ki démb. Ñoom ñoo daan équipe bu Olympique Lyonnais. Alaaji Mansour, li moo fi nekkoon ci tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine. Ñu xuus ci xibaar yi pàcc gu mujj gi.
Li ci yéenekaay yi.
Ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Bismillah, fulaay jaay Dakar de lu ko mooy ma ñam jeexal ko ak am fula yor yor yéene kaa ne dama ne la président Ousmane Sonko day waaw démb day yat la yëkkati, maa la ko wax. Nee na amul kenn koo xam ne kon moo gën a fort charte ak régal yi nga xam ne maanaam moom mooy doxal parti bi la di Pastef. Ah waaw, dama ne la njiital révolution bi day daa fëgg dóor te xam le ne fii régal fii dox rek. Ginnaaw nag ay seetlu yoo xam ne daal dinañ koy def day ay kilifa yoo xam ne ña nga nekk ca bopp réew mi laa la wax, mel ni koy jéem a xaaj parti bi ak yooyee. Waaw, nee na loolee du fi amee ba ci président de la République laa la wax, duñ ko ko may ñëf. Nee na am na ñoo xam ne maanaam pale bale la ñu bëgg a jëfandikoo ngir yëngal gësam parti bi lee du fi amee. Laaste dama ne la Sonko day daal dinay génne nag démb ay mbóot coow li nga xam ne moom mooy dox ci digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaw, njiital Pastef day nee na Pastef attal na coow la, parti coow la de moom. Sonko d'accordul benn yoon ci ndaje yi nga xam ne kon ñu ngi koy amal ca pale ba booy benn ñaar coow yi nga xam ne moom moo fi am ni yëpp allié yi nga xam ne 2024 la ñu ñëw la. Ñett, Ousmane Sonko nee na des ci boppal gouvernement bi lee nekk premier ministre, loolu jaaxalu ko de. Li ko jaaxal kay mooy bu déparé boo demee lambay ñaaw de. Booy actu yéene kaa ne nee na ginnaaw nag ndogu la ca pale ba, waaw, Sonko mi lee day matt di ëf déet waay. Ah kay, parce que premier ministre bi day waaw nee na jéem naa yey Diomaye Faye ne ko ndoguleeg député yi bu ko defee kon ca pale ba, président ba ne pale ba la koy defee. Honorable député Marème Mbacké nee na ginnaaw ba ñu amalee ndogu la ca.